Yi naan nag
Non, waxtaan wax naa ko bu yàgg.
Ñoom li ñu bëgg mooy fexe ba góor dootu am.
Mais bien sûr.
Da ngay dund nii nekk góor, mais sa ngóor mooy dem.
Hormone femelle yi, les estrogènes, les androgènes, est hormones yi nga xamante ni si mooy hormone femelle, mooy li tax jigéen nekk jigéen. Xam nga jigéen, li tax mu ko différencier góor, question d'hormone la. Dañuy wax ni les androgènes mooy l'hormone femelle. Xaw ma les estrogènes, xaw ma les androgènes, mooy l'hormone femelle. Léegi hormone yooyu moo tax jigéen du am sikkim. Moom la bare, du am ay moustache, day am ay ween, peau bi, der bi, doo gis muscle yi. Comme góor ni muy mel. Jigéen yaram bi day souple, day nooy. Cër yi day damm. Loolu lépp question de gène rek la, c'est des gènes yu nekk si yaram bi. Léegi loolu bi ñu koy soog a découvrir, bi ñu ko xamee, dañ ko doon jox piqûre gène jigéen yooyu, dañ ko daan piqûre ku góor ku agressif. Bu ñu ko piqûre, dañuy gis ne da ngay commencé di calme.
Di baisser.
Di baisser. Sa xalaatin di soppeeku. Ba mujj gi ñu gis ni mais lii, non seulement transgenres yi, góor jigéen ñi mën nañu ko utiliser, transgenres yi di ko utiliser pour nekk jigéen, mooy ñooñu di soppaliku ba nekk jigéen. Xam nga am na jigéen booy gis boo xam ni benn xale temps yi la Europe daf ma ko wax, mun ma actuellement suñu réew mi, booy takk, boo fay takk ci tubaab bi, bay boo ko def beaucoup attention, da ngay takk jigéen ndekete góor la woon.
Dit waay.
Soppaliku jigéen complètement. Mu ne ma am na ko ci takk jabar ba dund ak moom lu yàgg xamu ko, soo ko xam ni jabar ji góor la woon.
Ah waaye loolu moom.
Góor goo xam ne bu ñu la tegaloon kaamil nga waat ni yow nga waat ni kii musul nekk góor ci àddina.
Te fekk góor la woon.
Fekk góor la woon. Li jigéen di am lépp da koy am. Leen daal la dul man am doom, parce que mënuñoo changer biir bi. Biir bi amul biiru jigéen. Biir bi moom, pour mën a am doom moom, fokk nga am biiru jigéen. Kooku te bu loolu mënuñ ci tus.
Waaw.
Te buñ ko mënoon danañ ko def.
Waaw, loolu Yàlla la moom.
Waaw, kooku mënuñu fa dara.
Faalul.
Waaye daal de li ci xam ne c'est esthétique mooy li ci kaw nii. Dinañ ko fi def ba yow li jigéen di am di nga ko am. Léegi nag loolu transgenres yooyu, bu ñu koy commencé di naan, di ko utiliser, daf leen di jox ay ween, dafay tax seen le mot de la voix. Baatu góor bi ah.
Day soppeeku.
Day soppeeku nekk baatu jigéen. Ni muy xalaate day mel comme jigéen, ni muy raisonner, ni muy comporté woo, ni muy trémoucher, c'est-à-dire day nekk jigéen carrément carrément. Am na concours Miss Transgenre boo ko seetaanoon, ñu kon ñu concours bi nii, da ngay defee ne ay miss jigéen ñi gën a rafet ci àddina bi la, fekk te ay góor lañu woon bokk. Wax wala soo góor sax lañ ba léegi, xaw ma dañ naan góor lañu woon wala góor lañ ba léegi, du ma xam ban laa ciy wax. Ah booy bu ñëwee dinañ ma dimbali, ñooñu lan laa leen di tuddee, góor wala jigéen laa leen di
Wallaay doo xam foo koy classé.
Voilà, mais ñooñu après loolu waxoon naa ko, ñu commencé jël ko di ko dugal ci ay produits cosmétiques, ci yenn lekk yi, pour nit ñi di ko consommer. Bu ko defee daf leen di attirance su nekk ay góor jigéen. Est-ce que nekku ni loolu moom modifier peut-être suñuy gène ba ñu commencé am perdre boobu? Beneen bi stop aussi, léegi la capacité de faire des coupures sur les gènes. Dafa am beneen phénomène bu biologique bu perturbant boo xam ne ça me fait peur, mooy le Cas3, la molécule Cas3, c'est-à-dire benn enzyme la boo xam ni dafa am capacité wu mën a dagg ay sectionner ay chaîne d'ADN, rocc ci benn pièce, remplacer ko wala colewaat ko. C'est-à-dire mën na modifier les gènes. Modification des gènes maanaam mën na nekk léegi, mais am na tubaab yi taxaw yu xeex ni lii duñ ko def parce que lii nangam nangam, nit doomu aadama ni mel, il faut que ñu bàyyi la nature mu continuer boppam. Mais ñoom ñenn ñi dañuy xalaat ni lii mën nañ ko utiliser pour améliorer nit. Nit gën a am kattan, gën a am doole, peut-être gën a wér. Yenn feebar yi dañ ci moom, maanaam les maladies génétiques, bu boobaa ba dañ koy dindi. Feebar yi nga xam ne nga ko doon ci sa baay, dañ koy dindi. Sa gène la ñuy jël, couper ko, mu rocc ci feebar bi, gène bi nga xamante ni si mooy segment boobu.
Ma feebar.
Mu rocc ko, suudewaat ko noonu, suudewaat ko noonu, nga dem doo am feebar boobu. C'est-à-dire mën nañ def ay modification génétique. Léegi nag loolu bu ñu ko tàmbalee, bul xam fu ñu jëm.
Waaw.
Est-ce que duñ jékki-jékki saa yi nit ñi sax get génne ay béjjën?
Ah, loolu mën naa nekk. Xool, maa ngi xool commentaire yi, ki ñuy wax Maodo Guèye nee na ay ñun fu ñu jëm.
Ne ay ñun fu ñu jëm, man ko xamuñu ko.
Wallaay, wallaay, wallaay. Donc àddina bu doy waar la ñu nekk, bu mujjug jamono bu
Mais kon nag alaaji, ñiy dund ak ñi di dund ci réewu tubaab yi war nañu am référence.
Ah, bu baax a baax a baax a baax. Ñooñu ñoom ñu lay gën a yërëm ci wàllu woowu, parce que dañuy nekk ci environnement boo xam ni dëppoowul ak seen bëgg-bëgg ak seen xol ak seen diine, ñuy xeex ak seen bopp pour mën a dund li ñu bëgg a dund Sénégal, surtout sénégalais, parce que Sénégal dafa judd ci environnement wu diine ak ay teggin ak ay kersa ak yar ak respecté Yàlla, respecté Yàlla, respecté diine. Foofu nga judd, ñu yóbbu la ci benn réewum tubaab yoo xam ne ñooñu xamuñu luy loolu. Environnement bi nga nekk, dara luy niroog loolu amu fi, te dañ koy bañ. Li maanaam luy niroog diine sax dañu leen dul bëgg.
Naa la ko wax.
Léegi nag ñu bëgg faa dund, bëgg a ànd ak sa pas-pas ak liggéey bu metti bi, pression yi ngay subir lépp, pression yi ñuy subir ci ñi ñuy bàyyi Sénégal, yónnee ma 100 000, yónnee ma 200 000.
Naa la ko wax.
Pression yi ngay subir ci foofu dëkk ba na nga fa nekk di fa liggéey, liggéey bu metti ba nga fa nekkee, pression bi ngay subir ci tubaab yi dañ lay teg, ñu raciste ñi, patron ya nga fa nekkal, problème mu këyit yi, environnement bu bon bi ngay dugg, naankatu sàngara yi ngay jaxasool, ay raykatu nit a fa nekk. Donte ne dëkk bi c'est bien organisé, c'est bien beau, c'est bien propre, il y a des personnes intelligentes et civilisées, ça dépend ci dimension bi ngay dundee. Dimension bi ngay dund ci fi nga nekk, parce que am na kuy nekk Europe koo xamante ni si dana dem ne Europe mooy dëkkuwaay. Dañ koy nangu.
Waaw.
Ci benn aspect, ci benn côté. Mais am na ci benn côté boo xam am na koo xam ne danaan mais fii man doomu aadama waru fi mën a nekk. Parce que boo fi nekkee da ngay mujj ñàkk say jikko, ñàkk say valeur. Voilà, bref, tout ça.